Dem Espagne liggéey yi. Coow ca pencum ndaw réew mi ndax li nguur gi bëgg a jëndal député yi oto. Député yu opposition bi gis ne nguur gi mënul wax ne réew mi amul xaalis ba pare di xalaat jëndi oto. Député yu nguur gi tontu ne loolu lu jaadu la, yoon la député yi ami oto. Mu fekk jamono jooju ñu bokk ci parti réew mi jaaxle ci pat pataaroolu Idrissa Seck, kenn dégg ko bu nguur gi bees ki faloog léegi. Tax ba Aly Nguer Faye bokk ci réew mi bind bataaxal Idrissa Seck di sàkku mu jug wax ci tolluwaayu réew mi ndax li jot jot na. Appelu Laayeen yi di tàmbali suba ci alxamis ji diggante Yoff, Jàmmala ak Cambérène. Taalibe yi ñi ngi ci wàccaay yi pour dalal gan yi. Reportage Umu Kalsum li ci xibaar yi. Tàggat yaram, football, match poule yu mujj ci Ligue des champions tey ci ngoon ca Tugal. Yam fii ci Sénégal ñuy xaar match derby Jaraaf Casa Sport tey nag lay am ci stade bu Yoff. Gis-gis ñuy waxtaane tey génn gu ñetti réew yi di Mali, Niger ak Burkina Faso génn ci CEDEAO, ban njeexital ak ban jàngat ci kanam lay doon. Mu nekk li ci gën a fas ne ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door accident bi am démb ci suba ci autoroute Ila Touba bi fi toll ak Xeefan. Bilan bi nag yokku na ndaxte am na kenn ki ci amee woon gaañu gaañu, moom tamit mujj ci ñàkk bakkanam. Mu toll léegi kon ci 13 nit ñoo xam te ne faatu nañ ci boobale accident. Am na 6 nit ñu ci amee gaañu gaañu yu méttee métti. Enquête nag mi ngi wëy, waaye ba léegi jàppaguñ ci kenn. Leeral yeeg Anna Rocha.
Bi accident bi amee, 11 nit ñàkk nañ seen bakken ci saa si. Ñu teg si ay waxtu, yeneen ñaari nit ñàkk seeni bakken, kenn ki boori 14 heures ca Xombol, keneen ki boori 19 heures ca Thiès. Bilan bi mujj bi ñu jot kon moo di 13 nit ñu ñàkk seeni bakken ci accident bi am démb ci wetu Réfane. Waaye ba tey bilan provisoire la, ndax 6 nit ñu ngi leen di saytu ci hôpitaux yi, nekk ci ab état grave, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu ñu taataan ci ñu jege enquête bi. Fu ñu toll nii, am na ñeenti blessé yoo xam ne ñu ngi ci urgence su hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Kenn ki mu ngi en réanimation ca Diourbel, waaye nag li ñu ñaawlu moo di amu fa neurochirurgien. Leneen li ñu jot a taataan moo di ñi ñu rawale woon ca Bambey jot nañ ñibbi seen kër. Ki doon dawal minibus bi nga xam ne moom moo ñëw mbëkk auto transport de marchandise bi nga xam ne moo gaare woon ci bande d'arrêt d'urgence bu autoroute Ila Touba, moom itam bokk na ci blessé yi. Ñu fàttali ne ci 20 victime accident yi, 10 passager ak 9 yi ci minibus bi la ñu nekkoon. Ku ci mujj ki apprenti taxi bagage bi la. Ci ab communiqué démb, ministère des Transports mu ngi xamle ni choc bi ni mu méttee ak élément yu njëkk yi nga xam ne jot nañ ko taataan foofee dafa wone ni excès de vitesse amoon na, waaye itam somnolence, maanaam mel ni chauffeur bi dafa gëmmentu woon. Loolee waral kon accident bi am. Mu jàpp ne loolee yépp nag du dara lu dul ñàkk sàmmonte ak li code de la route diggee, waaye itam règle bi soxal dawal.
Anna Rocha. Ñu fàttali na accident boobu nag, benn minicar bu yeboon nit si ñu jógee ci kasu rajo bi moo mbëkk benn taxi bagage bu panoon ci digg tali bi. Nit ñi nga xam te ne ñoo faatu démb ci boobale accident toll ci 11 nit. Tey jii la leen di jébbal seen borom fii ci Ndakaaru ca Parcelles Assainies. Jamono ji sax ñi ngi leen di waajal ngir daal di leen di jébbal suñu borom. Dañ ci déglu El Hadj Abdourahmane Guèye di président conseil consultatif bu unité 18 bu Parcelles Assainies ci micro Omar Mbow.
Ñu ngi nii ci état bi, sang nañ leen ñoom ñëpp, ñu ngi leen di génne par benn pour juleendoo leen ci ndigalu xalif Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Bu nu paree ci jumaa ji, yóbbu leen ca bàq yi ñoom ñëpp. Fi may waxee yow nag, li waroon yëpp defal nañ leen ko ci ab jullit, mooy taxawu nañ leen, sang nañ leen, sang nañ leen, ñu ngi leen di bëgg a julee. Ñu ngi nii jëm bàq ya pour denc leen. Bu nu paree jël si ñëpp Dakar ci ndigalu xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo joxe ndigal, njabootam yëpp a ngi fi nag, sëñ ndigalu sëñ Mouhamadou Badawi Mbacké ak mboolem jëm Serigne Touba yëpp. Serigne bi yónnee nañu 11 nag, 11, ni kër gu dëj am nañ fa yóbbu gàtt ak ay teraanga. Ñu ngi koy sant Mbacké Bale, yal na Yàlla guddal fanam. En tant que l'ambassadeur Abdou Gueye daal, ñu ngi sant xalifa bi, sant parcelle, sant bokk yëpp. État bi daal fu mu toll mooy ñu ngi nii leen waaj a jullee pour yóbbu leen jànna saya fële ca bàq ya. Yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen. Fii leen toll, yal na Yàlla xaare leen àjjana bi jaay seen wuyu. Yal na Yàlla wàcce yiw ci Sénégal, di ko jaale mbokku Parcelles Assainies, mbokku Dakar, mbokku Sénégal, wax ne deuil bi deuilu parcelle la, deuil bi deuilu Sénégal la, deuil c'est un deuil national. Deuil bi ku mu touché woon rek, xawma lan moo lay touché ndax metti na, waaye nag Yàlla du def lu metti ci jàmm, lu mu def moo gën.
Mu nekkoon El Hadj Abdourahmane Gueye, président conseil consultatif bu unité 18 bu Parcelles Assainies. Kon ñooñu foofa ca Touba, ca cimetière Baqiya, kon leen denc, di leen di ñaanal Yàlla woyofal si seen kaw, xare leen àjjana. Wax ci leneen jëm nag ci ñaari ASP yoo xam te ne dañ leen di jàpp tey ci suba ca Tamba. Ñoom nag ca tribunal ba nga xam te ne jamono ji mbooloo mu takku ñoo fa ñëw ut casier judiciaire ngir mën a matal seen dossier yi ñu war a déposé ci BAOS yi ngir mën a dem ca Espagne. Ñoom dañ doon laaj ñu cooñu ay xaalis, tax sax ñu jàpp leen ñoom ñaari ASP yooyu. Daañu ci àndaat ak Papa Seynou Diallo ci yeneen i xibaar. Fekk nag commerçant yi nga xam te ne ñoo nekk foofule ca Goudiry, ñoom di ñaawlu ñàkk karange gi nga xam te ne moom la ñuy dund saa su ne. Li ci mujj mooy ay cong yu leen ay bandi songu bërki démb ba gaañ kenn ci ñoom, gaañ yu méttee métti, yóbbu tamit xaalis bu toll ci 6 million. Li ñu bëgg nag mooy nguur gi jàll jën matuwaay ngir dakkal lu ñu mel, ndaxte loolu mënatu la wéy, ndax yàgg nañ ko di dund. 1 heure tegal 5 minute ca Ngent ak Cité Senghor nekk ci Thiès.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di ñi nga xamante ni ñooy askan Pout ak Kër Moussa ñu nekk ca diwaanu Thiès. Askan wa nag ñoom usine bi di Ganache MP di yëngu nag ci wàllum batterie plomb lañ bëgg nag ñu daal di koy dakkal, jëlee ko fa, ndaxte ay loraange neen la leen di jural ci seen wàllum wér-gu-yaram. Tax sax ba directeur usine bi ne loolu amul. Moom nee na dañuy sàmmonte code de l'environnement, waaye la loolu dalal xelu askan wa. Ñuy sàkku nag ci ministre de l'environnement mu daal di ñëw saytu mbir mi, jël ci matuwaay yi war. Cheikh Anta Diop.
Ku xool fi ñu taxawee ak heure bi ñu fi taxaw, di ngeen xam que ne.
Depuis quelque temps, les populations de Ndiakhate dans la commune de Keur Moussa sont sorties pour exiger.
Cheikh Anta Diop, ñi jégalu kon du élément bu baax bi jëm nag ci ñi nga xamante ne ñooy askanu Kër Moussa ak Pout. Nee nag loraange boo xamante ne benn usine bu fa nekk di leen koy jural ci seen wàllum wér-gu-yaram, ndax usine boobu day defar ay batterie yoo xamante ne batterie plomb la, te nee nañ loolu baaxul ci seen wér-gi yaram. Jamono jooju nag waa Kowel nekk ca diwaanu Kaolack. Kowel nag ñoom li ñuy ñaawlu mooy nag li ñu bëgg mooy ñu defal leen tali bi nga xamante ne moo nekk foofule, di tali boo xamante ne bu fa am solo la. Ñu bëgg nag ñu def ko goudron. Thierno Mouhamadou Ismaïla Dem moom moo wax ci seen tur. Moom nag sëriñ la ca diwaan boobu di Kowel. Li mu bëgg nag mooy ñu daal di leen defaral tali boobu, waaye tamit fexe ñu am ay bërëbu fajukaay ak i école. Loolu daal lay sàkku ci kilifa yu bees, ndaxte nee nañ jafe-jafe neen nañuy dund foofule. Moom sëriñ bi di Thierno Mouhamadou Ismaïla Dem yëkkati lay kàddu gannaaw ziyaara bañ fa doon amal foofa ca Kowel. Ay kàddoom nañuy teewlu ci micro Fatou Mbow.
Liñ ci jot a jàmbat bokk na ci ñaar ñi fi Yàlla teg tey, mooy ku mel ni suñ président Bassirou Diomaye Faye ànd ci ak premier ministre Seydou Ousmane Sonko. Am na tawat yuñ fi tawat tey, am na loo xam rek jotuñ ko wax. Liñ fi tawat bokk na ci fuñ diggante ak route nationale bi, bugg nañ ñu dimbale ñu, taxawuñu mu nekk goudron. Ci wàllu dëkk bi tam, xale yi jàng soxla nañ li ñuy wax CEM, te bu doon suñu sago xale yi fii la ñuy toog ba ñu jàng ba ñu am li ñuy wax bac, ñu yóbbu leen ñu dem fi ñu war a dem, day fekk seen jàng alxuraan bi dara yàquwut ci. Loolu daal bokkoon na tey ci li ñu ñaan préfet. Leneen li ci tegu ci wàllu li am ci këru diine yi, këru gan, gis ngeen fii ni mu katee tey, autorité yom ñëw, kilifa diine yom ñëw, ñëpp ñëw, te doo am foo leen mën a dalal. Bu doon suñu sago, ni suñu xol yi yaatoo, béréb yi itam gën a yaatoo noonu. Téléphone yi dañu nekk mbir mu am njëriñ, waaye danse yi bari ci lool. Li ñuy wax ci wàllu kale yi di suyee, liñ ci mën a def ñun mooy wàllu ñaan Yàlla, leneen ñi ñu dénk ko autorité yi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla defal ndimbal. Ku mel ni man Mouhamadou Ismaïla, siyaare Koyel bu jotee, boo waxee am na ku jël téléphone am mu ne sëriñ bi de tey daf doon politique. Te ñun ci li wér, gannaaw bu ñu gërëmee sant ñi fi nekkoon, ñi fi nekk tey, ñaanal leen Yàlla rek mooy li ñu war, parce que bu leen Yàlla taxawee, ñun la taxaw, suñu njëriñ la. Kon Yàlla nañu borom bi boole taxaw.
Mu nekkoon Thierno Ismaïla Mouhamadou Ismaïla Dem di kilifa diine foofa ca Kawel nekk ca diwaanu Kaolack. Dellu si ci élément Cheikh Anta Diop jëm nag ci jafe-jafe yoo xamante ne askan Kër Moussa ak Pout ñu ngi koy dund, ndax usine bi di liggéey ay batterie di Kanacha MP lañ bëgg mu jóge fa, ndax loraange yu mu leen jël seen wàllu wér-gu-yaram. Cheikh Anta Diop.
Daanaka lu mat ay weer a ngi nii, askan wi dëkk fii ci Njaxate nekk ci commune Kër Moussa doon génn di ñaxtu. Nee nañ usine Ganisha bii di togg plomb nekk ci seen gox dañ ko fee war a jëlee.
Pollution bi nga xam ne mu ngi koy indi ci askan wi, chaque jour ñu ngi dem hôpital, Di jëndi ordonnance suba ngoon guddeeg bëccëg. Mais ñun usine bi joxu ñun jëndi ordonnance ba pare di ñu indil ay jafe-jafe. Te léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy askan wi fi dëkk, ñun lay lor, di ñu rey suba ngoon guddeeg bëccëg.
Waaye ñiy jiite usine bi génn ñoom it gis ne dafa am ñu nekk ci ginnaaw askan wi te dara waralu ko li dul concurrence. Balla Sissoko moom moo yor kàddu liggéeykat yi.
Ba léegi bu ma la waxee ne depuis bi ñu créé société bi ba léegi, fépp fu ñu war a jaar jaar nañ, képp këyit bu ñu war a yor pour liggéey liggéey yor nañ ko. Bu ma la ba léegi bu ma la waxee ne depuis bi ñu créé société bi ba léegi, fépp fu ñu war a jaar jaar nañ, képp këyit bu ñu war a yor pour liggéey liggéey yor nañ ko. Bu ma la waxee suñuy déclaration impôt domaine ak yëpp, ñu ngi koy def ni mu waree. Dafa am loo xam ne moom la ñu nekk seen ginnaaw tegal leen lépp rek. Mi ngi demee ci benn ONG bu fi nekkoon naan da leen a jéem a jàppale te jàppalewu leen.
Moom mi gis ne kilifa yu bees yi dañ na woon ñi yeewoo fii ci réew mi te am ay usine dañ leen a war a jàppale. Nee na nguur gi ci loolu la war a nekk.
Loolu la ñuy ñaan le ministre de l'environnement mu taxaw ci. Parce que dafa war a ñëw mu jéem a def le tout ba gënale doomu réew mi. Parce que entreprise bi doomu réew bee ko moom, li muy yóbbu lépp yóbbu ko fenn, ci réew mi la koy bàyyiwaat.
MP Industrie Ganisha ay weer ngi nii ñu tëj bunt yi, kenn liggéeyu fa. Nee nañ lu toll ci 150 père de famille dem nañu chômage, ñu ngi toog seen kër ak jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax lu soxal njàng mi ak bëgg-bëggu nguur gi jëm ci daal di jël lu toll ci 2000 jàngalekat. Fi mu toll gum nii nag, lu toll ci 127 000 di 127 000 ci doomu aadama jot nañ bindugum ci plateforme Mirador bi ñu ko jagleel. Teewul nag ñi nga xamante ni ñoo am lijaase yi di CAP ak CAP ak tamit jàngalekat yi bokk ci liste d'attente bu xem ne bala ñoo jël kenn ñoom la ñu war a jiital ndax ñoo ko gën a yeyoo. Kuma Sañaan Fay.
Nguur gi diggante ñaxtu jàngalekat yi am seen diplôme CAP wala CAP te seen at jële 35 ak candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo des ci liste d'attente concours CREM 2024 bi, ñu njëkk ñi duñu mën a bokk ci recrutement spécial 2000 enseignants yi. Abdoulaye Danso ak ay ñoñam dañu gis di kàddu ministère bi day juyaloo bu fekkee dañoo laaj jàngalekat yi nga xamante ne dañoo qualifié xam luy jàngale ba pare bëgg a yemale at bi ci 35.
État bi nan la ko mu ne 18 ans ba 35 ans. Alors tey boo xoolee ci diplômé yi ñu gën a xarañ, 35 ans de plus ba jusqu'à 45 ans ba 50 ans ñoo ci gën a xarañ. Te moom état boobu loolu lay uti ñu xarañ pour ñu mën dugg ci école yi sans formation. Comme déjà am nañu formation, am nañu seen diplôme professionnel, duñu leen sonal ci dara, dañuy dem rek jàngale.
Beneen front bupp candidat yi nga xamante ne ñoo nekk ci liste d'attente concours élève maître bi ñu wees, ñu gis ni ñoom ñoo waroon nekk prioritaire ndax def nañ lépp lu wax ci concours gi. Ibrahima Sall mooy coordonnateur groupe candidat yooyee nekk ci liste d'attente bi.
Nii ñi nga xamante ni sax ñoo nekk liste d'attente yooyu muy xaarloo te ñu tolloon ci nombre 1335 candidats lañ ñu nekk liste d'attente yi. Boo boolee option quatre option yëpp, lettuñu firiñu demaat naan day def ay recrutement. Recrutement yi joxuñu ci daara benn priorité amuñ ko ci. Ñu koy wax ni urgence boobu ñun gisuñ ko, ne urgence boo xam ne da ngay bàyyi ba ci digg année bi, ba année bi des 4 mois, ñuy sox ba 4 mois des ngeen urgence am na, loolu jaaxal nañu. Waaye ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi ci liste d'attente yi, passé ay concours, jaar ci voie bu légal, compétir, rey suñu bopp, def lu nekk, ñun lettuñu firiñu, waxuñu fan la ñu jëmee. État bi dañu geesu wax ñu ñun lan la nar ci ñun.
Ñooñee porté combat bi ñu ngi laaj ministère bi mu corriger loolee ñu jàppee injustice laata bay di wéy mbuus. Ñu wax ne jamono ji lu tollook 127 871 candidats jot nañoo bindu ci plateforme Mirador ci xamleb ministère, te ci ñooñee 2000 kese la ñuy mën a jël.
Kumba Sanjaan Fay wax ci artu gu ANACIM di waa météo, nee na nag gannax gu am doole dina tàmbali tey jii ci àllarba ji, wéy ba suba ci alxamis ji. Waral sax ñi artu ñi nga xamante ni ñooy nappkat yi ñu bañ a dem géej ndax wóorul. Dañ ciy déglu monsieur météo Tidiane Camara.
ANACIM mi ngi leen di yëgal ni incha Allah war nañ fa am gannax bu guddi jotee, guddi tey ji àllarba, bu 9 waxtu jotee ci guddi ba ëllëg incha Allah alxamis bu midi jotee. Jàppale nag ci diir googu noonu ganax gi dina toll ci 2 mètre ak genn wàll. Waaye ganax googu noonu nag moom ñu ngi koy séntu incha Allah ci biir géej, ci mën nañu dem sax ba daanaka 25 kilomètre doogay gis ganax googu noonu ci boori Ndakaaru. Donc mën ngeen jàpp ni lii di Ndar wàcce ba daanaka boori Kayaar, waaye tamit Petite Côte Ak Casamance foofu daanaka ñi nga xam ne dañuy faral di nappee ci côté tefes wala ñi di yëngu ci côté tefes gi, ganax googu noonu daanaka du leen laal, donte sax ñu ngi fay xaar 2 mètre. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo nar a jóge Dakar nar a dem ci biir géej gi, jàppale ni boo leen demee ba toll ci 20 kilomètre ak 5, di ngeen fa sentir ganax goo xam ne dina toll ci 2 mètre ak genn wàll. Donc ñu leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googu, jël seen matuwaay ci loolu nga xam ne du ñàkk mu mën leen a jural ay gàllankoor, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci biir géej gi.
Nekkoon monsieur météo Tidiane Camara, 1 heure tegal 12 minute ca Ngor, Wakaam ak Yoff.
Rajo Askan Wi.
Wax ci leneen jëm ci dogal bi nga xam te ni nguur gi jël na ko, muy jëndal oto député yi bokk ci 15e législature bi, di lu wuteeg li woon 14e législature, ndaxte boobu amuñu woon ay oto, ay ndàmpaay rek la leen jox ñoom député yi. Bi yoon nag nguur gi ne dafay dellu ci li nga xam te ni moo nekkoon àll ci assemblée, jëndal député ay oto, di loo xam te ne opposition bi ñu ngi koy naqaru, ndaxte dañoo gis ne mënuñoo taxaw ne réew mi amul xaalis ba pare di génne xaalis pour yi oto. Mohamed Diop.
Abdou Mbow moo ci njëkkoon àddu, xibaar bi di tàmbalee dëggu, waaye député APR bi am na xol bu naqari, ndax kat jamono ji nga xamee ne situation koomu réew mi mu ngi tàmbalee nërmeelu, jàpp na ne du waxtu wii lañu waroon xalaat jënd ay oto yu yees pour député yi.
Moment bi nga xam ne président de la République moo taxaw wane tële ne moom marge de manœuvre financière yi pratiquement amatul. Moment bi nga xamante ne nii ku ne xam ne jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci réew.
Premier vice président bu Assemblée nationale bu Sénégal di Ismaïla Diallo jàpp na ne lii ab jubanti képp la.
Man dama yaakaar ne président de l'Assemblée nationale day jubbanti luñ fi dëngaloon rek.
Abdou Mbow ne li ñu waroon xalaat kay ci jubanti moom mooy faxe wàññi train de vie bu état bi.
Moment boobu nag ñoom la ñu choisir jël alal ju bari, ñu ne dañuy jënd ay oto. Boo nee réew dafa dëgër, boo nee nañu muñ, da nga war a commencer ci sa bopp yow, takk sa biir d'abord.
Waaye Ismaïla Diallo di ko feelu ne jëndum oto bii moo gën a sedd ci état bi que indemnité yi ñu leen doon jox.
Subvention yi moo gën a cher, 900 000. Calculé ko sur 164 députés, dama cee génnee depuis oto président, parce que président moom oto mu ngi foofu. Sur 164 bi multiplié par 60, loolu ça vous revient à 8 milliards et quelques. Contrairement à tey jii boo dajale un 3 milliards nga jënd ko ay oto pour ñëpp.
Député yu 14e législature bi ñu weesu, ñoom indemnité lañ doon am ngir yéwénal alalu réew mi, waaye projet bu yees bi ñu am ngir jëndal député yu bees yi ay oto sulliwaat na coow ci naka lañu war a yore alalu réew mi.
Mohamed Diop. Des la soxal wàllum politique ba léegi, ñu des ci wax nag ci tekk tekkaarul njiitu parti bi di Réew Mi, Idriss Seck. Bi nguur gi bees gi falo ba léegi kenn déggu fenn mu wax, mi ngi ci ruqam jàpp njàmburam. Loolu nag jaaxal lool militant gu partem. Nee na nag jot na moom góor gi ci ruq bi génn ci ruq bi wax ak askan wi, ndaxte soxla nañ ko, réew mi ngi ciy jafe-jafe. Tax sax ba Aly Nguer Faye bokk ci secrétaire national des jeunes de Réew Mi bind bataaxal jagleel ko moom Idriss Seck ngir mu génn wax ak askan wi. Dañ koy déglu moom Aly Nguer Faye.
Li waral ma bind ko wax ko ni ko noppeem gi da ci war a génn, dafa am lu koy motiver, ndax dañu gis ni lu ëpp 10 weer a ngi nii, sénégalais boo gis kum ci mën a doon mi ngi am lu ko metti, waaye mi ngi koy def ak dignité, mi ngi ànd ak dignité. Mais ñëpp xam nañ ni dëkk bi metti na, surtout li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jën dund gi ñuy dund metti na trop, cher na, amuy dara, économie bi nërmeel na. Te li ko waral rek, li koy firndeel mooy gis nañu tout récemment ak mbirum Barça yooyu, xaw ma Barzak wala Barzak lañ ko war a mën a tuddee, bewaas lañ ko mën a tuddee, gis nañ ni loolu moo koy firndeel. Ci suñu demee nag ba mu toll foofu, dafay laaj ku xam état, ku nekkoon ci mbir yi ak Idriss Seck, expérience bi mu am ak expertise bi mu am, mu génn mu wax ak sénégalais yi, ndax sénégalais yi jaaxle nañ.
Lan moo waral Idriss Seck nekk ci patt pataarel boobu ba léegi kenn déggu ko ci dara?
Waa, xam nga silence sax wax la. Mi ngi wax, mi ngi liggéey loo xamante ni su ko waxee ak sénégalais yi, incha Allah dinañ xam ni kii ci lii la nekkoon. Te dafa war a wax, ndax wax jot na. Dafa war a wax parce que moom moo war a corriger li nga xamante ni mooy téele ak cuune ñi nga xamante ni mooy Ousseynou ak Assane ñi fi nekk. Donc wax jot na te incha Allah dina génn wax.
Bu ñu xoolee résultat présidentiel yi ak législative yi mujj, est-ce que loolu wanewul ni Idriss Seck moom politiquement il est mort et que carrière am ci wàllum politique jeex na?
Li nga xamante ni mooy àtte mooy suba mën nañu àtte, parce que Idrissa Seck du koy dee ci politique tant que Yàlla mi ngi koy jox bakken muy noyyi, ndax xam-xamam ak expérience am fi mu jaar, te moom moo war a jooyanti li nga xamante ni mooy tële gone yi. Kon li ci kanam rawuli bët, Idrissa moom du dee ci politique tant que ñun ñi ngi ci wetam.
Mu nekkoon Ali Faye Nguer bokk ci parti Rewmi bu Idrissa Seck. Wax ci wàllum diine.
Benn fan képp des ci li nga xamante ne mooy appel Seydina Limaamul Mahdi, suba ci alxamis ji lay tàmbali, war a wéy ba ajjuma ji. Nekk nag 2 fan yoo xamante ne ñi di taalibe yi ñi ngi koy waajal bu baax a baax diggante Yoff, Cambérène ak Jàmmalaay. Nee neen nag lépp lu ñu mën den ko def ndax bés bi moo ko laaj ak gan ñi nga xamante ne ñoo fay ñëw, ñu war leen a teral. Reportage Oumou Kalsoum Ly.
Ci Yoff Jàmmalaay, xale bu góor bi ay atam toll ci 30, ñu ngi ko fekk muy bale ki nettoyé moom ak i njoñam. Mu nekk benn initiative boo xamante ne ñu ngi koy def fépp ci Yoff ak Cambérène ngir rek waajal gan yi.
Tur bi naka la?
Ndiogu Diène. Appel bi moom, comme niñ ko doon defee rek, chaque instant ñu ngi yaatal kër yi, nettoyé, soo ñu ngi nettoyé boobu ba léegi pour dalal gan yi, pour ñu nekk une bonne, très bonne condition yoo xamante ne kenn du si loru. Nekk surtout période bi, xam nga dafa seet bâtiment yi yëpp, instant bi defar nañ lépp ngir gan yi rek. Appel bi moom, wax dëgg Yàlla, ren moom bëgg nañ appel si appel boo xamante appel bu mucc ayib lay doon.
Lu ni mel nag moom la ñu nemmeeku ci beneen koñ file itamit, askan wi dañoo jug rek ngir defar bërëb yi ngir dalal gan yi. Yaa say laay.
Waaw, ñu ngi ci préparation bi di xaar gan yi ñu ñëw, moo tax ñu ne gan yi di nettoyer nii. Incha Allah di ñaan ngeen egsi ci jàmm, appel ci jàmm, dégg fii loo xamante ne lii daf leen di jariñ fii ak yomal xiyaam, ndax kenn du Seydina Limaamu. Waaw, kenn du Seydina Limaamu ci ooteem bi mu oote. Ñun teguñu ko ne yow yaay yonante bi, moo taxaw ne moom mooy yonante bi. Donc loolu la ñuy dëggal. At mu jot nag nit ñi di gën a ñëw, di gën a yokku. At mu jot rek ñuy gën a gis rek, di gën a gis ne Seydina Limaamu mooy ay xayru xalxilaay. Kon nag yéen itam vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ci seen buntu kër ñu daal di koy peinture peinture bu weex. Fi lañu fekk Seynabou Laye Meng, moom it mu nekk di bale ka defar. Mu jàpp ne lépp yemm na ngir rek ñu amal appel bu jaar yoon.
Ñuy bale, di raxas, di préparer pour gan yi bu ñëwee mun a am, mun a dal si jàmm, mun a nekk si condition yu baax daal. Maa ngi leen di ñaan, di leen sàkku aussi ñu ñëpp ñëw daal teewee bés bi.
At mu jot nag dañuy amal li nga xamante ni moo di appel bu Seydina Maam Limaamu Laay, nga xamante ni day dajale ay junni junni taalibe Laayeen, ñëpp nag di sol ay mbubb yu weex. Mu nekk ndaje boo xamante ni daañ fa julli ak ñaan. Ñu nar ko amal nag ci diwaanu Yoff, Cambérène ak Ngor.
Oumou Kalsoum Ly di ñaan Yàlla nangu ñaan yëpp ñu fay ñaan ci appel boobu. RFM fas yéene ci ànd ak yéen ak équipe ba fay teew foofa ca Yoff, Jàmmalaay ak Ngor, lu ko dalee suba ci alxamis ji. Daaneel ak ñetti réew yi di Mali, Niger ak Burkina Faso génn nag ci kuréel gi di CEDEAO. Loolu nag di nga xamante ne jamono joo xamante ne waa CEDEAO, président Bassirou Diomaye Faye leen dénkoon mu dox tànku jàmm diggante waa CEDEAO ak kuréel googu di AES, su ko defee ñu mën a dellu si ci biir kuréel gi. Abdoulaye Bathily, professeur Abdoulaye Bathily sax le président dénkoon mbir moomu, def ko envoyé spécial. Tax sax ba ay gëstukat gis ne dafa mel ni Sénégal moo lajj président Bassirou Diomaye Faye ak Abdoulaye Bathily ci liñ ko dénkoon ci liggéey boobule. Seydou Nourou Ba.
Tànki jàmm bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye ak envoyé spécial bi di Abdoulaye Bathily ñu ngi ko doon dox ngir fexe ba Mali, Niger ak Burkina Faso bañ a génn espace CEDEAO, loole moom dafa doon ab lajj. Assane Samb di analyste politique.
Mën nañ ko jàpp nag. Léegi nag, même si le président Diomaye, président CEDEAO moom lañ désigné woon pour mu mën a médiation yi, et que moom itam mu tànn ki nga xamante ne professeur Bathily pour mu doxal ko, loolu jàpp mën nañ jàpp ni sottiwul. Loolu moo waral tey rupture bi officielle. Donc puisque CEDEAO jàpp na ni dafay gérer la période de transition, maanaam li mu tekki mooy ñu xool nag ci lan la ñuy jublu ak ñetti réew yooyu, nan la ñuy doxale ak ñoom. Te pour loolu dañuy teg benn commission boo xam ne mooy lijjanti loolu. Donc ça veut dire que CEDEAO moom tourné na page bi, jàpp na ni déjà rupture bi am na, te moom jël na acte ci rupture bi.
Docteur Demba Gueye, maître de conférence la te université bu Ndakaaru, moom it dafa jàpp ne li waral moom mii di Bassirou Diomaye Faye daal di lajj, maanaam bañ ko woowee jamono joojee mënul woon wax dara li nga xamante ne dëkk ya gën a CEDEAO dañu koy dégg.
Le président Diomaye, bi muy jël mission boobu pour discuter ak Mali, Burkina ak Niger, bi muy jël mission boobu dafa nekk ci contexte boo xamante ne dëkk yooyu daawuñu wax ak président yi nga xam ne ñoo nekk ci biir CEDEAO. Amul benn président ci CEDEAO bu mënoon a wax ak état yooyu, ak président yooyu. Ce qui fait que Diomaye, bi muy yéeg si contexte boobu la fi fekk, moom kese moo mënoon a wax ak ñoom. Mais dëkk yooyu dañu nekk ci jafe-jafe yu bëri ak CEDEAO, parce que dañuy considérer que CEDEAO, France moo koy manipuler ak États-Unis ak yeneen dëkk yi nga xamante ne ñoom la ñu amal problème. Parce que pour ñoom, li ñuy wax seen askan wi mooy que Mali ak Burkina Ak Niger, bu ñu pauvre, maanaam bu ñu ndoolee, waa France ñoo tax, waa États-Unis ñoo tax, waa occidentaux ñoo tax.
Mali, Niger, Burkina Faso génn ëttub CEDEAO ngir daal di lëkkaloo ci Alliance État du Sahel. Laaj bi nag mooy, buñ sukkandikoo ci ñi ay expert, ngir CEDEAO mën a daal di ñoŋalaat yëf yi, du yombee noonu.
Seydou Nourou Ba, mbir moomu sax gën a fës ci xibaaru bitim réew yi léegi lay doon, ñu ci ànd ak Georges Déthié Diop.
RFM bitim réew.
Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Ni ñu ko waxee noonu la, CEDEAO dëggal na ñetti réew yi di Mali, Niger ak Burkina bokk ci AES ne génn nañu. Teewul nag ñi ngi bàyyi xel ñi nga xam te ni ñooy seeni citoyen.
Ci seeni droits fondamentaux yi bokk ci ak dem beek dikk bi ak service yeeg naka noonu itam solidarité régionale, danañ taxawal nag ab kuréel gi nga xamante ne mooy saytu ëllëg diggante CEDEAO ak Burkina, naka noonu ak Niger. Nafissatou Sylla.
CEDEAO daal di préciser ni passeport yeeg carte d'identité yi am logo bu CEDEAO dinañu valable ci bépp ressortissant wu ñetti réew yooyee, waaye itamit dinañu conserver seeni droit ci dem ak dikk bi, waaye tamit ci ut visa ci espace communautaire bi. Ci beneen wet, Confédération des États du Sahel daal dina xamle ni ay passeport biométrique am yu mu fas yéene defar dinañu amal mise en circulation bi mu méngoog document de voyage yi nga xamante ne dañ koy estampillé CEDEAO, te yooyu tamit dinañu valable ba date ba ñu war a jeex. CEDEAO wax na ni dina gën a dëggal traitement bi nga xamante ne moom la yàgg am ak réew yooyee ci wàllub lépp luy bien ak service, comme niñ ko xaatimee ci wàllum libéralisation échange. AES moom si boppam xamle woon na ca njëlbeen ci weerum décembre ubbite ay frontière am ci ressortissant yu CEDEAO. Général Assimi Goïta di président Confédération sahélienne waxoon na ni citoyen ouest africain yi mën nañu dem ak dikk ci espace AES bi, waaye dafay fekk mu méngoog réew ba mu jógee. Bëgg ci ressortissant wu AES yi ku ci nekk mën a bañal nit kiy ñëw mu dugg fa fekk tënkuwut ak charte yi nga xamante ne réew bi ci ne tëral na ko ngir boppam. Ab structure spéciale la ñu taxawal. Ministère des Affaires étrangères yu AES ñoom si boppam nag daal di nañu daje dimanche bi ñu génn ci présidence Abdoulaye Diop ngir ñu daal di mën a xëyma seen taxawaay laata ñuy amal négociation yi. Le Burkina, Mali ak Niger jot nañoo fësal seen génn ci CEDEAO 28 ci weeru janvier bile. Li ko waral nag di doxalin bi CEDEAO di doxal te neexu leen.
Nafissatou Sylla. Georges, dañuy wéy dem ca Mali. Foofu nag am na ñaari chef ci wàllum jihadiste yi yoo xam te ne teg nañ leen loxo ca Tombouctou ak Ségou.
Dañ leen sax faat, mu di Amady Boli ak ay naataangoom, ay àndandoom ca secteur bu Kolongo. Opération boobu mu ngi amoon 27 ci weeru janvier, 26 nag ca région bu Tombouctou ca nord ba. Beneen opération tax na bu ñu faat kii di Abou Azine ca secteur bu Échelle. Ci ab communiqué, état-major général des armées bu Mali ne l'armée bu Mali teg na loxo ab matériel militaire, ay équipement yi nga xamante ne moom la ñuy defaree ay ndel, tegit loxo ab drone, naka noonu itam ay jumtukaay yi nga xamante ne dañ ko sàccoon ca diwaan googe.
Dem ba RDC, République démocratique du Congo. Foofu nag ba léegi mbir yaa ngi jaxasoo ca Goma, nekk ca Nord Kivu.
Armée bu Rwanda ànd ak M23 jamono ji ñooy contrôle lépp li wër aéroport ba, naka noonu itam yenn diwaan ya ca Faubourg ak foofu ca Goma di capitalu Nord Kivu. Ay tiir nag dégg nañ ko tey ci suba ci yenn quartier yi nga xamante ne ñoo wër diwaan googe. Ab sommet bu EAC di Communauté est africaine ñu xamle woon ko ca Nairobi fa la waroon amee, waaye leeragul ndax sommet boobee dana am, ndax jamono ji nga xamante ne présidence bu Congo nee na Félix Tshisekedi moom du bokk ci réunion boobee. Waa Rwanda itam ñoom nee nañ boo moyt duñ fa dem. Ca Soudan lañ ñuy dem, Soudan du Sud, 18 ñoo ñàkk seen bakkan ci ab crash roplaan. Agence Reuters moo xam le nu mel, jële ko ci rajo Miraya bu mbootaayu xeet yi. La avion boobee nag, ña ca nekkoon ci nit ñu ngi toll ci 21 di ay passager, naka noonu itam ñi nekkoon ci équipage ba. Roplaan bi dafa décollé ci ab champ pétrolier ci état du nord laata mooy écrasé wu. Ci Italie lañ koy jeexale ak premier ministre bi di Giorgia Meloni ak ñaari ministre. Ñoom ab temps ab enquête lañ teg ci seeni ndodd. La ko waral nag moo di ab rapatriement chef de guerre bu Libye te CPI di ko wër di Osama Anjein. Demu nag la ko Giorgia Meloni xamle ci ab vidéo yi nga xamante ne siiwal nañ ko ci réseaux sociaux yi. Moom nag mu yokk ci ne ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur ak itam benn sous-secrétaire, ñoom la enquête boobee soxal.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbali ak wàccaay Coupe d'Afrique yi. Gannaaw tirage bi, suñu gaynde yi dinañ nekk ci conditions yu mucc ayib buñ sukkandikoo ci président fédération.
Moom moo ko wax, Augustin Senghor, ne du lenn lu ñu bàyyi ngir fexe ba gaynde waajtaay bi gën ngir li ñu bëgg ci ñoom ñu amale ko mooy indi ndam li. Augustin Senghor la ñuy déglu.
Ci wàllu waajtaay bi, li ñu mën a wax rek mooy ne defe naa Sénégal tam ràññee nañ leen léegi ci équipe yi nga xam ne ci wàll boobu ñoo gën a am organisation bu mujj ayib ci wàllu waajtaay, ci wàllu li wër équipe bi, parce que tey environnement équipe nationale dem nañu ba def ay jéego yu rëy yoo xam ne tey ñu ngi ciy wëy ak suñu kilifa état bi ak fédération. Dinañu jël jumtukaay yëpp. Lu ñu doon def rek dinañ ko yokk pour que suñu joueurs yi bu ñuy ñëw fii ñu am dal, am préparation bu mujj ayib pour mën a dugg si compétition bi si anam yu jekk. May fàttali rek ne ñun Tanger la ñuy nekk, foofu mooy suñu camp de base, ñun rek ñoo fay nekk, donc dina am dal nga xam ne moom la laaj pour ñu mun concentrer comme ni ñu nekkee woon Bafoussam Cameroun. Bu weesoo loolu aussi, entraîneur bi dina def planning am nu mu gën a gaawee, jébbal ñu ko, ñun ñu jébbal ko suñu kilifa ministère des sports pour que ñu mun ci teel a liggéey ba nga xam ne dara duñ ko jéggi ba lépp jaar yoon pour que ñu am préparation bu baax. Am nañu équipe bu baax, mais li koy mëtal ci compétition yu mel nii mooy waajtaay bu mat sëkk. Tam moyen yëpp taxaw, joueur yi tam motivation bi nekk fii ak lépp pour que Yàlla may ñu ndam, parce que comme niñ ko waxee, yéene fédération bi mooy bañ a yem ci benn ndam rek bi ñu amoon, mooy continuer gagner Afrique.
Tey dinañu def dabu armanaat si Ligue 1 Sénégal, bokk si 11eelu bi journée, 4 waxtu bu tegalee, Jaraaf mooy dalal Casa Sport ca Yoff.
Yegg si léegi ci football tubaab yi, ni nga koy waxee Diagne, ak nag match yu mujj ci Ligue des champions.
Tey jii la ñuy xam ñan ñooy dem ci ñaareelu pàcc bi ak ñan la ñuy éliminer ak ñu war a dem ca barrage ja. Loolu lépp Cheikh Tidiane Diagne càmbar nañu jongante yi ëpp taxawaay ak gën a fës.
Lu wóor te wóor moo di équipe yi ñuy lim daal dinañoo toog ba pare ci gile compétition, moo di Bologne, Étoile Rouge Belgrade, Gérone, Leipzig, Salzbourg, Slovan Bratislava, Spartak Prague, Sturm Graz ak Young Boys bu Berne. Équipe bi nga xamante ni moo di Manchester City jëloon ndam li ci atum 2023, moom nag mu nga féete si 25eelu place bi, di place bi nga xamante ni bu ci góorgóorluwul danañ ko daal di kon bokk éliminé bu fekkante ni amul ndam tey ji ci ngoon ci diggante mag ñi nga xamante ni ñoo di waa Club Bruges. Beneen ñàngat moo di Arsenal ak Inter Milan, ku ci nekk si ñoom ñaar daal di am 16 poñ. Ñoom jekk nañu loolu ngir daal di fekk Liverpool ak ñi nga xamante ni di waa FC Barcelone ci wàllu huitième de finale bi nga xamante ni qualifié nañ fa ba pare. Waaye équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo féete ci diggante bi moo di Leverkusen, Aston Villa, ñoom itam daal nañoo am chance ngir mën a qualifié ci li nga xamante ni moo di barrage, ànd ak équipe France yi ci mel ni AS Monaco, Lille ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Brest. PSV Eindhoven, Club Bruges, Benfica ak Paris Saint-Germain ak itam ñi nga xamante ni ñoo di waa Real Madrid, ñoom si seen jongante yi nga xamante ni dañ ko amal tey ji ci ngoon, match nul dong lañ daal di soxla ngir mën a bokk ci équipe yi nga xamante ni dañ daal di qualifié ci li nga xamante ni moo di barrage yi. Lu wóor te wóor moo di juróom-ñetti équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di raw daal dinañu qualifié ci li nga xamante ni moo di huitième de finale. Ña ca des ba jàpp ci nga xamante ni moo di 24e place bi, ñoom nag dañuy xeex seen biir ngir mën a bokk ci équipe bi nga xamante ni dañ daal di qualifié ci wàllu huitième de finale, waaye ñoom foog ñu jaar ci li nga xamante ni moo di confrontation directe ci wàllu 16e de finale yi.
Kon jongante yëpp ñooy bokk waxtu bu ñuy door ngir mu bañ a am xeetu tappale ak njuuj njaaj. Ñu xool nag ñi ñuy topp mooy ay France ak ay Real. Fan la ñuy mujjee ak waa Manchester City.
Incha Allah, xam naa waaye sport yi ñoom Pape Malick ak yooyu. Dañ dëgtal auditeurs yi match, incha Allah Diagne.
rabbi. Bu soobee Yàlla. Acca.
Ay ba daan na.
Maa ngi ca yoon ba.
Jërëjëf, nuyu ñu waa kër ga.
Acca, nekkal si jàmm.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci gëstu bi jëm nag ci li ñuy wax erreur judiciaire, maanaam njuumte ci wàllum yoon. Par yenn saa yi nag mu am nit koo xamante ni xëy na ay mbiram yoon da ciy def njuumte, loolu di ñàkk. Ana lu ni mel bu amee, lan moo ci topp ak lu mu mën a def? Gëstu bu Nafissatou Sylla.
Nga tëdd kaso te lu ci bëri nag tegewul ci lu wér, léeg-léeg mu yàgg loolu. Am na ñu bëri ñu ko jot a dund. Ñuy waxtaan ci erreur judiciaire, mu mën nag manifesté woo ci anam yu bëri, bu ñu sukkandikoo ci maître Baba Diop di avocat à la cour.
Erreur la maanaam yoo xam ne ki nga xam ne mooy atte moom lay dal, ndax dafay juum ci atte bi nga xam ne moom lay atte ci nit ki ñuy topp ci wàllum infraction pénale. Maanaam ñu ne diw moo def, ñu soytu ko dem ba ci biir nga war a atte ndax moom moo def wala deful, waaye atte bi ba nga koy def am loo xam ne xëy.
Na jotoo ko soytu bu baax ndax dugaluñ ko ci dossier bi, wala ñu am noo xam ne dañu ko tëralee mbir mi te waruñu ko woon tëralee noonu ba mu indi yow sa njuumte. Ñu jàpp ne mënul ñàkk ndax layoo dafa compliqué, dafa gudd ak fi muy jaar a bari, loxo yi bari yi ci dugg nag léegi-léeg mën na am ay lëj-lëj, te lëj-lëj yooyu lu mu ndaw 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 mën na indi njuumte ci àtte bi.
Mu doon ay njuumte yoo xamante ne nag day am ci justice bi te mën a yàq nag crédibilité bànqaas bi, ndax nag tribunal bi ci boppam moom mooy yor kàddu bu mujj gi. Denis Ndour di vice-président bu Ligue sénégalaise des droits humains.
Dañu war a jàpp ne justice ay nit ñoo koy doxal, te ay nit bu ñu koy doxal nag ñu jàpp ne nit nag moom du wàlliw, du parfait, mun na def erreur. Justice peut être faillible, te bu defee erreur nag conséquences yi day xaw a doy waar. Ndaxte bu fekkee da ngaa xaj nit ay ati ati at kaso te fekk moom li nga koy jiiñ defu ko, maanaam loolu pour nga réparer ko ci dundam lu métti lay doon. Boo ko doon jox ay millions et millions sax taxul nga réparer la muy jot a ñàkk ci dundam.
Bu ñu sukkandikoo ci moom, njuumte yooyee dafay am lu koy waral.
Ay faux témoignage moo tax ñu daan ki ñu daan. Buñ koy wax nit ñi dañuy xalaat erreur judiciaire, parce que faux témoignage mën na dugal nit ci guuta. Bañ nañ ko ba yow miy témoin dana ne nga waat. Su fekkee da ngay fen, ñu gëstu ko ba xam ne da ngay fen, yow moom dañ la war a daan parce que la nga wax ci tribunal bi du dëgg. Waaye nag loolu contre expertise la, ay enquêtes yu xóot la, war nañu mën a def ay appel, enquêtes yooyu ñu gën ko xóotal, situé mbir yi daal.
Waaye nag su yenn njuumte yooyee amee, am na ay pexe yu ko mën a joyanti. Maître Baba Diop.
Am na benn buntu aussi bu ñuy wax révision procès. Àtte mën na dem ba jeex, ñu toog tuuti gis ne mbir mi am na ci loo xam ne njuumte bu rëy la woon, wala non-lieu, wala ñu àtte ko ne deful dara muy relax, wala ñu ne acquittement. Yooyu yëpp bu mu ci am ñu ne ah kii kat comme yàgg na ci kaso bi dañ koy dàmp. Boobu nag bariwul nit ñu koy faral di def, waaye ñu xam ne am na commission boo xam ne ma nga Cour suprême, mi ngi fii, mi ngi dox, bien que nag ñi koy saisir bariwul, xëy na peut-être ni ñu war a vulgariser information bi la ñu ko defeewul.
Ci situation yi ni mel nag, suñu spécialiste yi di ñaax ñii di justiciable yi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba daal di épuiser lépp luy voie de recours ngir rek daal di mën a am dëgg bu dee mooy li am.
Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Accident bu miti bi am démb ci kaw Ila Touba gi mooy tiis wi sa ngëm law yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Sud Quotidien ñu jëyee jànge wi démb ci talaata ji ci la accident bi amee ci kaw autoroute Ila Touba gi. Ay nit yu demoon màggalu Kazu Rajab bay ñibbi, wata ba ñu duggoon moo defub accident, 11 doomi aadama faatu ci. La Sénégal nañu ca Bambey fa la accident bi amee, benn bus ak benn minicar ñoo fa mbëkkante ba tëral fa 11 bakkan. Vox Populi nañu ñi faatu ci accident bi ëpp nañu 11 nit. 12 ñoo ñàkk seen bakkan ci boobile accident, juróom-ñett yeneen jële cee gaañu-gaañu. Li waral accident bi, journal bi nee nañu mooy benn wata bu paanoon ci autoroute Ila Touba bi, moom la benn minibus bu jóge woon Touba ñëw dal ci kawam. L'Observateur di ñu ci dolli ne ci 12 bakkan yi des ci accident boobee, am na ci ñoom juróom-ñeent ñoo xam ne ay jigéen lañu. Accident bu mitti boobee jur tiisu rëy woowee, Source A mi ngi ñu wax ne démb ci suba ay boori 6h50 du matin ci la amee, fay tolloog dëkk bi di Réfane fa la accident bi amee. Benn camionnette bu yeboon marchandise moo paanoon ci kaw Ila Touba bi, taxaw ci bande d'arrêt d'urgence bi, benn minibus bu jóge woon Touba yeboon ba fees ñëw dal ci kawam. Li ñu njëkk a seetlu bi ñu gisee accident bi mooy li ko waral xel yu ëpp, mu di excès de vitesse ak chauffeur bu gëmmanti woon njox tes na ko ca. Public Quotidien bind ne 11 nit yu bokk daayira ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobee am ci kaw autoroute Ila Touba. Moustapha Diakhaté moom la journal li Quotidien xëy ci xëtamu njëkk. Journal bi mi ngi ñuy wax ne ginnaaw bu mu génnee kaso bu yàggul, ab conférence de presse la gonte woon démb. La mu wax démb ak na mu waxee tax journal bi jàppe ko moom Moustapha Diakhaté gayndeg si bi gu jat mënul ci moom dara. Moustapha Diakhaté nee na mbindeef mënuma noppiloo, bu jaree sax ma delluwaat kaso moom pare na. Mu ne it bu réew mi tege woon ci yoon, bés bi Sonko ak Diomaye faloo ci la ñuy tëj kaso ci réew mi. Kaso ba mu jógee di kaso bu Rëbës, Moustapha Diakhaté nee na dañu ko war a tëj, toj ko, maasale ko. Mu dolli ci ne mission léegi mooy xeexal ñi caabi féete ginnaaw ba ñu mën a respecté seen àq ak seen yelleef. Ci xët mu njëkk journal Les Échos, moom Moustapha Diakhaté ma ngi fay wax ba tey ne ku yaakaar ne mën nga ma xupp ba tax ma noppi, yaa ngi ci erreur, yaa ngi nax sa bopp. Mu ne gaañi ñaari arme rek la ñu am contre man, benn mooy ñu yóbbu ma kaso wala ñu rey ma, te man ragaluma ci benn. Le Quotidien xëye ko moom it ci xët mu njëkk moom Moustapha Diakhaté ba dañu wax ne Moustapha Diakhaté fa mu génnee kaso ak fa mu génnee waate ay galgalam benn la. Nee na gaañi nañu waaj te xam ne li ñu bëgg muy ma noppi duma ko def, bu dee sax dañu may yóbbuwaat kaso pare na. Nay ne it xëtt yoon ñu teg nga jalgati, maanaam défiance, fi ci Ousmane Sonko yegg kenn yegg ko fii ci réew mi. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk Source A mu fay wax ne dañu ma tooñ, tëj ma, ma tëdd sama pen ci ngor. Chambre ba mu newoon ci Rëbës di chambre 42, nee na moom ak Lat Diop ñoo ko bokkoon ak yeneen 11 nit. 1000 nit, L'Observateur nee nañu bu ñu deful ndànk danañu ñàkk seen liggéey ca Dakar Nav. Ubbil yéenekaay bi. Contrat de cession bi doxoon ci diggante état bu Sénégal ak Dakar Nav, juin 2024 ca la jeexoon, ñu prolongé ko, yokkoon ci yeneen 8 weer mu war a dem ba 28 février 2025. État bi santoon gaañi ñu profité ci délai boobee ngir defaraat beneen cahier de charge bu bees. 8 weer yi léegi tey mu jeex, te ba léegi teguñu ci taabal ji ab cahier de charge. Ki ñuy tuumaal ci ne moo deful liggéeyam nag, L'Observateur ne nañu moo di waa SIRN. Mbir yaak fi ñu toll moo waral ñu bari ci liggéeykat yi ci Dakar naaf jamono ji nelewuñu. Junni ci ñoom li ñu ragal mooy doxe fa ñàkk seenub liggéey. Liggéey bi waa police liggéey ba teg loxo ñi doon jaay ci réew mi ay bulet yu ay jigéen di jëfandikoo ngir di yokk seen ginnaaw, L'Observateur mi ko xëye woon démb xëyaat na ci tey ba dañuy xibaar yeneen mbir yu garaaw yu ci am. Bulet yi ci réew mi, jigéen ña cay loru ci réew mi ndeke bari na. Ne am na benn waay buy wax ne bulet yooyee ak li ñu naan oméga 3 tax na jabaram feebar ci ba ci la jaare faatu. Mame Ndiaye Savon mi ci saabu yi, L'Observateur ne nañu na waaj te xam ne comité mixte médecin pharmacien ci kawam ca la ñu jëm.
Xibaar yi gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy ñetti réew yi di Mali, Niger, Burkina, seenu génn ci kuréel gi di CEDEAO, dem bokk ci AES, Alliance des États du Sahel. Ban njeexital ak ban njàngat lañ ci mën a def ci loolu le? Daañ ci waxtaan ak suñuy gan di nag docteur Moustapha Diouf, di spécialiste CEDEAO, bind sax téere bu ñu tuddee CEDEAO entre interétatisme et supranationalité. Docteur Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou.
Jërëjëf. Nuyu itam beneen docteur Diouf di docteur René Massiga Diouf. Docteur René, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Yow nga nekk docteur en sciences politiques, spécialiste relations internationales. Dañuy tàmbaleeg docteur Moustapha Diouf. Docteur, kon tey 29 janvier ci la nag réew yooyu daal di nag officialiser seen génn ci CEDEAO, donte sax am na période transitoire bu 6 mois fii ba 29 juillet ngir may leen bu ñu bëggee dellu si dellu gannaaw ci dogal bi, ñu daal di mën a ñëwaat. CEDEAO sax génn communiqué tey ne ñu réew yooyu sax mën nañoo génn, waaye seen citoyen, seen àq ak yelleef duñ ci fell dara. Ban njàngat ngay def ci situation boobu?
Li ci xam daal mooy de part et d'autre def nañu dem kattan pour ñu des ci association bi, maanaam communauté CEDEAO bi. Waaye li jafe mooy koo xam ne jàpp na ne li muy am ci avantage, li muy perte moo ëpp ci communauté. Bu ñu xoolee xam ne lu bari dañ ko doon yaakaar ci CEDEAO pour sa question sécurité yi, mais gisuñ ci CEDEAO. Yaakaar naa ne mbir mi métti na, dem bi métti na, waaye dama jàpp ne daal bunt yi tëjuguñu. Waaw, parce que ba léegi bu ñu gëstoo xam ne biir CEDEAO déjà am na yeneen organisation d'intégration, ah. UEMOA mu nga ca. Union des fleuves Mano mu nga ca. Donc ba léegi médiation bi ñu def war nañ ko mën a continuer daal. Parce que boo jàngatee processus intégration, am na lu ñuy wax coopération renforcée, day mécanisme boo xam ne day permettre ab ay état yoo xam ne dañoo bëgg a dem ci benn fànn, gën fa bëgg fa xóotal comme AES yi li ñu bëgg ci sécurité. Dañu nekk ci biir organisation bi te ñu permettre leen ko, tant que rek safaanoowul ak charte CEDEAO bi. Mais li gën daal mooy ñu continuer def démarche yooyu, bien que c'est acté.
Justement, yaa ngi wax ne démarche yooyu ak médiation yi nañ ko wéyal, nañ ko continuer. Ci loolu, médiation bi, ki ñu ko dénkoon mooy président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Mu faloon sax professeur Abdoulaye Bathily dénk ko. Naka noonu tam moom ak président bu Togo Faure Gnassingbé, ñu toftal ko ci moom. Tey di ndax mën nañu wax ne président bu Sénégal dafa lajj ci liñ ko dénkoon, fexe réew yooyu bañ a génn des ci biir CEDEAO?
Xam nga, lajj moom bala ko mën a wax rek day fekk muy mbir moo xam ne yow mën nga obliger nit ki, mën nga forcer nit ki mu bokk. Parce que dañuy fàtte souvent que ne intégration association d'état la, te association ku ci bëggatu la bokk mënoo ko forcer. Médiation bi day mel ni sax moo xam ne dafay ñaan pour jàmm dellu si, ñooñu mën a ñëw. Donc ñooñu bu ñu xoolee que ne seen avantage nekkul ci dellu si, ben day dëgëral seen position. Bu boobaa doo mën a wax ne ki demoon di doxi jàmm dafa laaj, parce que du lu ñu mën a forcer nit daal.
Mën nañu la médiation a échoué, loolu de mën nañ ko wax ci tubaab, non?
Non, mën nañ ko wax. Su ko wax aussi xëy na da nga am leneen idée en tête rek. Ne nit ki la médiation a échoué, mais en général une médiation, xam nga, bu fekkoon ne obligation de résultat la. Maanaam boo demee da nga war a am li nga wuti par force.
Bu fekkee ne antuwul, mën nañ ne dafa échec la. Mais bu fekkee ne loo xam ne yow amoo obligation de résultat, maanaam doo àndaale li ñu bëgg par force, ah, mais demal ñu rek, loo am baax na, mais au moins nañ waslu ak def kem talay kattan. Buy boo àndaalewul li ñu bëggoon aussi, du tax ñu naan échec la. Échec ça du kenn du ko définir noonu daal.
Docteur Moustapha Diouf, na ñëwaat ak yow il waxtaan wi laata la ñuy ànd ak docteur René Massiga Diouf. Docteur René, CEDEAO ci ndoxteel li ko taxoon a jóg mooy fexe boole réewu Afrique sowu jant yi, ñu gën a jëflante ci wàllum koom, wàllum politique, fexe daal ba intégration bi gën a jàppandi. Tey bu ci ay réew génne ñett, Mali, Niger, Burkina, ndax nee nañ gis ñu seen bopp ci wàllum CEDEAO li mu leen waroon taxawoo ci wàllum sécurité ak djihadisme bi am ci réew yooyu, naka noonu tam wàllum ñetteelu mandat ak yeneen. Est-ce que tey mën nañ ne kon CEDEAO dafa wàcc yoon wi wala lañ ko doon xaar la matewul ci wàllu liggéeyam?
El Hadj Ndiogou, maa ngi lay nuyu, di nuyu seen auditeur, di nuyu aussi sama co-débatteur. Man, je crois que bu ñu xoolaatee un peu processus intégration en Afrique de l'Ouest, dinañu gis ne CEDEAO daf ci jouer rôle boo xam ne rôle bu important la, parce que lan moo taxoon CEDEAO, père fondateur yi mettre ko en place, mooy dañu gisoon sur le plan économique que am na opportunité yoo xam ne pour que mu état yi bénéficier wu ko, il faut ñoom ñu booloo, parce que comme état yi ñii dañu riche ci lii, ñële riche ci lële, ñële pauvre ci lële, bu ñu bëggee avancer loo Afrique de l'Ouest, mooy Afrique sowu jant, il faut que ñu fexe ba nga xam ne dañuy ñi nga xam ne dañu am force fii, ñu mën koo partager ak yeneen état yi. Loolu moo indi woon processus d'intégration yi. Père fondateur yi ñan la woon? Togo la woon ak ñeneen. Moom moo taxoon boo xoolee évolution CEDEAO dafa concerné woon exclusivement benn domaine, mooy domaine économique. Parce que xam nga, boo waxee politique rek, dafay indi souvent ay xaajaloo. Souvent sur certaines questions duñu si juboo. Te ensuite day doon ay divergences yoo xam ne pour ñu surmonter ko dafay xaw a métti. Donc loolu foofu la suqeekoo. Ba ñu demee, CEDEAO dafa traversé ay mutations. Ñu ngi joxe sànq question terrorisme bi nga xam ne peut-être que état Afrique, Alliance des États du Sahel, ñoom dañ fa doon xaar CEDEAO te CEDEAO wuyuwu leen. Dafa nekk mutation yoo xam ne CEDEAO anticipé ko woon. De même que li ñuy wooyee li nga xam ne moom mooy question troisième mandat yi, c'est-à-dire que état président yi nga xam ne dañuy laalaat constitution pour mën a présenter waat. Donc yooyu dafa nekk mutation yoo xam ne CEDEAO réglé wu ko peut-être au moment opportun bi mu ko waroon réglé. Mais boo xoolee en matière politique par exemple, CEDEAO def na ay pas yu rëy. Par exemple, problème bi mu ngi ñëwee diggante 2010 ak 2020. Foofu la yëf yi commencé. Mais boo xoolee sur une grande période entre 2000 ak 2010 quasiment Amul woon benn problème, parce que CEDEAO da doon répondre mutation politique yi nga xam ne moom moo posé woon.
problème.
Parce que 10 ans avant, par exemple, bu ñu jëlee 2010, amoon na benn protocole boo xam ne Sénégal sax, protocole additionnel bi Sénégal lañ ko tënkee woon, boo xam ne dafa doon anticiper ci question yi, par exemple pour ne coup d'état bu amee, dañu war a daan ñi nga xam ne moom mooy état yooyu. Donc moi je crois que divergence yi foofu la woon, mais il faut que aussi ñu mettre l'accent sur le fait que am na attente yoo xam ne satisfaire ñu ko woon, moom mooy attente sur le terrorisme. On est d'accord, CEDEAO foofu dafa faillite, dafa lajoon, parce que xamul woon nan lay régler question boobu. Mais boo xoolee si yeneen question yi, par exemple, CEDEAO def na fa ay jéego yu rëy. Par exemple processus d'intégration en matière passeport commun, marché commun boo xam ne c'est ouvert, ak libre circulation. Yooyu yëpp dafa nekk ay acquis yoo xam ne, mais acquis yooyu mënuñu ko sànni noonu rek ne non, CEDEAO lii ak lii ak lii ak lii ak lii.
Léegi tey CEDEAO si communiqué bi mu génne tey wax ne donte réew yooyu dañuy génn, mais leurs citoyens, leurs droits fondamentaux restent intacts, maanaam dem ak dikk, wàllum visa duñ leen ko laaj ak yooyu noonu. Loolu naka nga nes ko mën a jàngatee, le fait que ñu maintenir même situation donte réew yi ñoom nee nañ dañuy génn seen état yi?
Waaw, loolu dafa nekk rek ci poursuite processus diplomatique bi nga xam ne CEDEAO nekkoon na ci depuis un an. Hein. CEDEAO mosul fermé wu les portes. Moom moo taxoon mu ubbi benn forme de médiation bi ngeen xam ne yéen a ngi ko doon def allusion sànq. Donc c'est processus démocratique bi moom mooy continuer, parce que bon, dafa am ay délais yoo xam ne sax délais yi waroon nañ leen mën a prolonger. Mais problème bi mooy comme dañu gis ne les positions sont figées et que par conséquent waxtaan ñaar a koy seq quasiment, te de l'autre côté dafa am blocage yoo xam ne dañ koy sax exprimer wu de manière violente. CEDEAO xam ne Fi mu ne nii, peut-être de l'autre côté amatul ouverture pour ñu am amélioration situation bi. Donc moom moo tax CEDEAO jàpp ne nañu suivre processus diplomatique bi, bañ a porter atteinte peut-être li nga xam ne bénéfice la woon pour population yi dans un court terme, pour permettre partie ba li nga xam ne ñoom tamit dañu nekk benn partie boo xam ne dañu nekk benn processus d'intégration, ñoom ñu mën a mettre en place mécanisme yi nga xam ne mécanisme yooyu moom moo leen mën a permettre ñu tourner benn alternative dans le court terme pour CEDEAO fi nga xam ne foofu la leen CEDEAO taxawoon woon. Donc loolu moom moo indi vraiment boo décision boobu nga xam ne pratiquement ñëpp a ko saluer. Donc may dolli rek ne CEDEAO, boo ko xoolee, dafa nekk ci processus, dafa nekk ci organisme d'intégration en Afrique en tout cas, organisme d'intégration yi nga xam ne ñoom ñoo mieux abouti sur certaines questions. Dañ koy sax joxe référence au niveau de l'Union africaine et cetera. Et que par conséquent, man li ma xalaat mooy peut-être que bu fekkoon ne état yi dañu jugé woon dafa amoon blocage au niveau de la CEDEAO, à telle enseigne que ñoom seen attente jëlatuñ ko woon en charge, je crois que il y avait moyen d'ouvrir des débats quelque part. Maintenant, problème bi moo nekkoon ñu dafa amoon ñoo xam ne dañu gisoon seen bopp, parce que mënoo toog sur la même table pendant une longue période ak ñoo xam ne
ay peut-être que ay coup d'état ak yooyu noonu.
Voilà, ay coup d'état lañ, alors que yow dañ la élire valablement.
Ah, ne ñëwaat ak yow, docteur René Siga. Laata loolu dañuy ànd ak Moustapha Diouf. Docteur Moustapha Diouf, tey jii ak position yi, est-ce que yaakaar mën na am ci réew yi nde bokk AES daal di ñëwaat dellu si ci biir kuréel gi? Parce que am nañ tamit période transitoire de 6 mois, maanaam 6 weer ngir mën a dellusiwaat, xoolaat seen xel, bu leen dalee ñu dellusiwaat. Tey bu ñu xoolee ñoom seen taxawaay, ñi ngi wax sax ay mbirum force commune, unité armée boo xam ne dañ koy bokk ñoom ñetti réew yi ak yeneen. Est-ce que boo xoolee loolu ñuy teg, est-ce que déggoo mën na am diggante ñaari wàll yi?
Waaw, yaakaar naa ne daal li ñu war a éviter mooy tëj buntu, tëj fenêtre. Te comme disent les Wolof, lu ji njaak yaay jàkk, mais CEDEAO mooy jàkk, parce que xam nga ab association da ngay jéem concilier les positions le maximum possible boo mën a def, ce qui fait que période de transition bi ñu joxe woon 6 mois yi, on sait que le Mali moom c'était cadré dans sa position, comme quoi day quitter, au point que même le président de la commission la Touré sakku woon na benn rencontre pour ñu xool les modalités fi ñuy jaarale mbir mi daal ba du métti trop ci population yi. Mais yaakaar naa ne comme de toutes les façons lépp yàquwul. AES ñu ngi ba léegi UEMOA ñoom ñëpp. Ensuite Togo ak Sénégal, ñoom ñu mën a waxtaan ak ñoom lañu.
Mais réewum Togo justement, dégg neen bu yàggul seen ministre affaires étrangères xam ne ñoom dàq ñu sax dem tamit bokk ci AES, Alliance des États du Sahel. Est-ce que loolu du gën a yokk xar mi karaw?
Waaw, xam nga ñoom, c'est vrai que jox seen chef d'État jëloon nañ ko pour médiation beeg yooyu. Mais quelquefois aussi léeg-léeg ni am na état yi bu ñu jóg, dañuy jógaale aussi ak seen intérêt. Sànq bi ñuy wax, dégg na Masiga di leen rappeler que ne pratiquement kobos nañ leen, parce que bu yëf yi sottiwul, mën nañu ubbil waa AES seen frontière maritime. Vous voyez? Donc kooku bu waxee ne il n'est pas exclu que man ma bokk AES, dañu xam quelque part à peu près li mu bëgg. Est-ce que laxasul genre chantage wala yu mel noonu? Mais li wóor ba wóor daal mooy, dans tous les cas, c'est que comme organisation d'intégration bu mel ni CEDEAO moom, ba tey am na ay organisation d'intégration yi nekk ci biiram, lu mel ni UEMOA, lu mel ni Union du fleuve Mano. Diplomatie bi nañ ko orienté ci bàyyi AES ak seen mëbët yi nga xam ne c'est pas contradictoire ak règle UEMOA yi, ñu dëkk ñu nekk biir UEMOA te xool li nga xam ne dañ fa bëgg a renforcer seen coopération, surtout ci sécurité, ñu renforcer ko tant que de safaanowul ak li nga xam ne mooy règle UEMOA yi. Donc waruñu tëj buntu bi daal, tëj fenêtre bi. Nañ continuer rek, parce que intégration moom la ñu am, day dooleel ku nekk.
Jërëjëf docteur Moustapha Diouf, ñu lay sant lay gërëm. Mu fàttali ne da ngay gëstu ci wàllum CEDEAO, bind sax téere CEDEAO entre interétatisme et supranationalité. Daaneel ak René Massiga Diouf ci wàllum médiation. Sénégal lañ ko dékkoon, ndax ba léegi chance am na ci loolu réussir, maanaam réew yi daal di dellu si xoolaat seen taxawaay?
Xam nga, man bu ñuy wax souvent médiation, man damay def surtout réussite. Bu ñu utiliser terme boobu, réussite ou pas en termes de médiation, man souvent damay relativiser en fait, parce que à travers benn médiation, lan la ñuy viser souvent? Li ñuy viser, parce que quand il s'est agi de l'AES par exemple, gars yi li ñu jàpp rek ne mooy objectif médiation bi mooy ñu ñëwaat, c'est-à-dire que noonu lañ ko exprimer en vérité. Mais médiation day concerner aspect yu bëri. Bu ñuy évaluer, dañuy évaluer globalement. Et ensuite médiation dafa tënk ay fànn yu bëri. Souvent médiation, yow da ngay wax ak ñii sax, mais xamoo ne am na ay acteurs yoo xam ne ci suuf ñoom ñoo ëpp pouvoir ñi ngay waxal. En fait, yow da ngay identifier benn type d'interlocuteur, mais au fond am na yeneen interlocuteurs yoo xam ne ñoom ñooy ruux ci ginnaaw sur le plan idéologique ak sur la question d'intérêt. Donc moo tax souvent médiation, ñi ngi ko seqal sax mën nañu nangu, mais au fond ñi nekk ci ginnaaw ëpp leen doole, ne leen non, bu leen kii loolu wala xaar leen. Donc moo tax processus médiation du processus boo xam ne dafa achevé. Je prends l'exemple mauritanien rapidement. Mauritanie dafa quitté 2000, te pourtant nit ñi dañu doon waxtaan pour mu ñëwaat. Mais ba ñu arrêté par exemple processus waxtaan pour retour de Mauritanie, ca la Mauritanie exprimé waat désir en 2007 pour ñëw, donc signé ak CEDEAO benn accord d'association. Donc moo tax médiation, c'est dans le temps et ensuite dafa concerner aspect wu bëri. Moo tax man mënuma considérer médiation professeur Abdoulaye Bathily ak président Bassirou Diomaye Faye comme médiation boo xam ne dafa échoué.
Léegi pour daaneel, yan mutation la ñu war a indi ci kuréel gi di CEDEAO pour situation yu ni mel ñu mën nag gàttandu ko ba nga xamante ne à l'avenir pareille situation duñ ko dundati, maanaam ay réew yi ci bokk di génn ak yooyu?
Man je crois que CEDEAO, il faut mu anticiper, il faut mu anticiper sur les questions politiques. Am na question yoo xam ne dafa posé wu de manière brutale ba nga xam ne dafa juddu, dafa tax sax yeneen question wu juddu. Question bi posé wu de manière brutale moom mooy nan la ñuy jëlee en charge, parce que coup d'état yi quand même, li nga xam ne dafa amoon contrainte, moom moo taxoon ba amatul entre 2008, entre 2000 ak 2010 quasiment. Maintenant lan moo commencé, lu commencé woon manifester mooy ñi nga xam ne dañu bëgg, dañuy pare seen mandat ba pare bëgg a yokkaat, en fait yokkal seen bopp ba pare laal Voilà, retoucher, laal constitution ba pare indi seen juriste ne lii ak lii dugg na fii, génn na fii, problème interprétation ak yooyu.
constitution.
Donc moi je crois que loolu waxuñu si en fait, loolu waxuñ, on n'a pas assez légiféré sur ça. Te pourtant loolu boo xoolee à l'échelle interne, parce que gars yi dañuy indi benn débat juridique boo xam ne dafay sax gën a nëxamal, je ne sais pas si le terme est bon à wolof, xel yi en fait, à telle enseigne que duñu jàpp lu gën. Mais par contre loolu institution communautaire yi mën nañ ko régler. Moo taxoon CEDEAO dafa nekkoon en avance ci question boobu. Maintenant association aussi dafa am ay règles en fait. Je crois que du point de vue politique, les règles politiques ne sont pas assez bien définies, parce que boo xoolee am na beneen question bu juddu, mooy waa AES ñu ngi jógee nii, ñu ngi jógee, ñu ngi génn nii. Mais au fond dafa poser deux problèmes juridiques, parce que du point de vue du droit international, peut-être ñoom mën nañ ko, am nañu sañ-sañ boobu selon juristes yi nga xam ne ñoo spécialisé ci question yi. Mais est-ce que du point de vue du droit communautaire ñoom am nañ légitimité bi? Donc ce qui fait que droit nga génn, loolu dafa war a am, dafa war a nekk droit boo xam ne aussi CEDEAO daf ci war a gën a légiférer à telle enseigne que bu amee ay situation yoo xam ne interprétation bi dafay xaw a métti, mais état yi nga xam ne ñoom ñooy manifester volonté bu xam exactement lan moo leen di xaar par rapport ak attente yooyu, surtout par rapport ak population yi nga xam ne ñoom la ñuy servir.
Jërëjëf René Massiga Diouf, ñu lay sant lay gërëm. Nga nekk docteur en sciences politiques, nekk tamit spécial relation internationale. Ñu lay sant lay gërëm bu baax, dellu tam di gërëmaat docteur Moustapha Diouf, spécialiste CEDEAO. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba ak Kader Lo, chef d'édition Mamassou Kane ak Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.